Jërëjëf mbokk internet ci bureau gi, leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Jëmm ji moom xam naa ne xaw ngeen ko gëj a gis lool, Imam Assane Lo, wax dëgg Yàlla di jàmbaar. Maa ngi moom daan ànd ci combat yi, daan ànd ci Coupe d'Afrique yi, Coupe du monde yi, vraiment muy borom xam-xam, di doomi daara, wax dëgg Yàlla di ko xam ne xam-xam chaque jour rek am na support bu muy wax ak jaam Yàlla yi. Tey nag nee naa ko tey ñaara ma yëkkati tey. Pastef moo fi nekk. Président Bassirou Diomaye bokkoon biir Pastef, xëy créer le parti Kiiraay. Ma am gën a góor gu ma jégg mu décortiquer ko ne Kiiraay baatu basmala la jàpp. Danañ ci waxtaan, danañ ko leeral, waaye dañuy dem ci xaalib wal maxlub ci diggante Pastef ak Kiiraay. Tey bu ñu doon jongante, kan mooy jël raw gàddu gi? Imam Buur ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la ngeen dem ñëwee seetaan.
Waaw, bismillah, auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi latif al ghaffar al aziz al jabbar, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina al muxtar wa ala alihi wa ashabi al axyaar. Alaaji Buur, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu G mi nga ànd ak, di nuyu itam bépp sénégalais bu ñuy seetaan si biir réew mi wala si bitim réew, suñ soppi ñiy topp yëpp dañ ma wax gëj nañ laay gis, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne dellu si waat nañ. Kon bismillah si waxtaan bi.
Imam, avant Coupe du monde bi nga gëj a feeñ, lu xew? Da nga xamoon ne Sénégal day échec? Ndax biñ cee wax da nga ni bés bi Sénégal jug ci laa d'accord. Bu ma juumul, c'est un mardi ou dimanche?
Mardi la woon.
Bésu mardi. Vidéo yi defe naa ba tey gis naa ba rek gars yi du ko dagg. Mais bésu dimanche dafa mel ni bésu échec la.
Waaw, loolu moom waxoon nañ si ba pare, te man moom fi ma toll léegi mooy damay wax bàyyi sénégalais yi ñoom ñu juge. Waaw, ñu àtte, ndax loolu li ñu si Yàlla dimbalee sax mooy bañ koy def live lañ ko doon def, ñëpp ko doon seetaan direct, amutoon émission booy defar denc. Donc ma laajee si bés bi, ne woon naa la bés bi Sénégal génn, kuy uti du si génn.
Bésub talaata la.
Waaw, te maa ngi lay wax ne la samay wax teguwut ci mag ñi nee nañ, wala mag ñi daan nañ wax nañ, wala Saalum Saalum ne, wala am nañu wax ne. Man teguma si loolu. Man dama lay wax Yàlla nee na, wala ma ne yonent bi nee na. Keroog ba ma lay wax, indi naa la xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo woon, radiyallahu anhu. Yonent bi doon si wax bés bu nekk ak li si Yàlla bind. Ba yeggee si bésu talaata, daf ne lépp lu Yàlla sib rek si bés boobu la ko bind. Moo tax ma ne la bés boobu képp kuy génn di uti dara doo ko am. Ba ma ko waxee sax si biir live bi, am ñu doon commentaire naan ma moo tolloog Arafat.
Waaw.
Pexe bu nekk ñu dugg si.
Waaw, yow maa Arafa la woon bu ma jiwul, waaw.
May leen du si dara. Waaye loolu mooy ndogal Yàlla, maanaam doomu aadama am na fooy toll. Da ngay nangu ndogal Yàlla, bañ see sonn, su boobaa gàcce doo ko am. Soo gisee bañ waxee loolu ba ma si paree génn, match yi si topp yëpp génn ma. Def ma si dara. Gis naa sëriñ si ñu si bëri jaar nañ fa sax seen liggéey yàqu. Ñoom ñëpp xamoon nañ bés bi, xam nañ bu baax li may wax, waaye ñàkk nangu ndogalal Yàlla, bëgg garaaw garaaw lu moo leen dugal si yenn mbir yu leen dal si Coupe du monde. Yàlla su dogalee ba pare, nga xam ne lii dogal na ko. Waxoon naa la ñaari dogal moo am. Benn bi Yàlla daf ko dogal ba pare bind ko si lawul mahfuus, kenn du ko teggi. Benn bi daf ko dogal noonu rek provisoirement, di xaar góorgóorlu jaam bi. Te loolu noonu si dogal yi nga xam ne la woon Yàlla du ko soppi. Moo tax ba ma xamee lu ma xam, ma génn, ma noppi si, bañ see defaat benn communication. Beneen bi itam ñu ngi woon si suñu ruq di nekk si ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne, ndax am na, dégg naa ne am na suñu kenn si magi dëkk bi, magu Sénégal bu baax, bu doon wax ne doomu aadama yi dañ lay yaakaare Yàlla ba pare bëgg dox sa diggante ak Yàlla. Loolu nag man teel naa ko comprendre, maanaam génn yi bari na, nit ñi xam nañ la di la wutal si, ñoom ñëpp Yàlla rek lañ yaakaar si yow, ndax gis nañ li ngay wax yëpp si alxuraan ak hadis lay tegu, te koo si jëflanteeg mu sant si Yàlla. Waaye soo toppee rythme boobu, dana dem ba yow sa diggante ak Yàlla day sooxe. Dana dem ba ñoom li ñu la doon toppatee dootu nekk si yow. Loolu nag dama koy daw, moo tax léeg-léeg damay làqu sama ruq, def xeetu liggéey yoo xam ne, xeetu xam-xam yoo xam ne su ma génnaatee, ku ma waxuma ku ma dikkal, waaye ku jokkoo man téléphone, allo, ma ne allo rek, sa aajo faju.
Imam, ni ma ko waxoon sax te day ñëw ci parti Kiiraay, lu mu jàpp. Parti Pastef lan la jàpp? Dem ci xaalib ak maxlub tey, buñ doon jongante tey, kan la, maanaam kan la ñu noot ak ku ci féete kaw?
Waaw, loolu dinaa sawar jëflante si ak yow, dugg si comme émission yu weesu ni ñu daan defee lépp lu fi xewoon ci ay jongante, wala lépp muy làmb wala muy football ak yeneen yu dul yooyu. Benn xam-xam rek laa xam ne du ma si xuus tey. Lu tax du ma si xuus tey, newut ñàkk xam bu mooy ko ñàkk xam.
Waaye doomu aadama dafay am drapeau. Nguur boo gis ci àdduna day am drapeau. Doomu aadama dafa war a am luñ koy xàmmeewee. Man liñ ma xamee man mooy su ma génnee ma wax ci xaalib ak maxlub. Loolu mooy mandu.
Waaw, walaay loolu mooy mandu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam ba muy nekk liir la commencé jàngale mandu, ndax wax ne ba Alimatu Saadiya jëlee jox ko mu nàmp, jox na ko benn ween mu nàmp ba mu jeex, mu jox ko beneen mu bañ na du nàmp. Tekkiwul ne amut àq nàmp si, parce que moo koy nàmpal, waaye dafa bëgg jàngale soo jëlee li nga moom wala lu ñu la xamee ba pare, leneen li bàyyee ko pour ñeneen ñu ko xamee. Mën naa sa yaatal lu bari ndax affaire tur kenn ba may taxaw fii naan la lépp lu Yàlla bind ak lu mu mën a dox am na tur Yàlla bu mu jàpp, kenn ñemewu koo wax.
Waaw.
Ba may jël sa sant bi di la wax tur bu mu jàpp. Di jël Sénégal di wax tur bu mu jàpp ak yeneen, kenn ñemewu ko wax.
Wallaay dëgg la.
Mais comme damaa génn si xaalib ak maxlu bañ ràññee ma si rythme bii laa bëgg a topp. Lii rek Man léegi nag jëlal ma kiiraay bu
Incha Allah. Kiiraay bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw kay, ñu xool chiffre yi génnee ko, suñ paree jël bu Pastef.
Acca.
Kiiraay da ngay njëkkee si kaaf 20 la.
20.
Nga yokk si yaa 10. Ra 200. Alif 1. Yaa 10.
241 la lay jox.
Kon kiiraay dafay jàpp 241.
241.
Mën ngaa génnee chiffre.
Chiffre 7 la.
Allahu akbar. 2 ak 4 ak 1, kon chiffre 7 la.
Waaw, moom la kiiraay jàpp.
Moom la kiiraay jàpp.
Waaw.
Ñu may seetaan de, ñu ma yàgg a topp de, suñ gisee lii xam naa ñu si faral Pastef dana mel ni lu tiit.
Waaw.
Am na lu ma waxoon chiffre 7.
Waaw.
Waaye nañ dem, nañ jël Pastef ba pare.
Ñu jël Pastef.
Pastef baa la 2.
Ba 2.
Sin 300.
Waaw.
Ta 400.
Waaw.
Yaa 10.
Waaw.
Fa 80.
Pastef mu ngi jàpp 792.
700.
92.
92. Léegi su ma génnee 9 bi.
Ba tey 9 mooy des. Boo rootalee 9 fi, 9 mooy des.
Allahu akbar. Mu des 7 ak 2 muy 9. Kon nga gis ne kiiraay jàpp na 7, Pastef jàpp na 9.
Jàpp na 9.
Léegi nag yow maa ngi lay sas. Am na émission bu ñu fi defoon muy Ada Fass Eumeu Sène.
Waaw.
Mu xooloon ko.
Waaw.
Ada Fass taxee woon chiffre 9.
Waaw.
Am na wax ju rëy ju ma fi waxoon, ñëpp di ma attaqué.
Waaw.
Boobu combat bi amagul. Nee naa chiffre ba chiffre daj, ñett yi moo si gën, muy 3 ak 7 ak 9. Ñoom ñett ñëpp soo leen boolee, 9 moo leen gën di dem, du seen morom. Lii maa ko fi waxoon.
Yaa ko fi waxoon de.
7 ak 3 ak 9, chiffre buñ dajee bu dul moom, ñoom ñoo la noot. Waaye ñoom ñett suñ dajee, ñoom ñett ñëpp, 9 a noot, ginnaaw 9 7 a noot, ginnaaw 7 3 door a ñëw. Leer na. Kon da ngay gis ne doole yi bokkuñ. Naam, kenn ku nekk am nga ñaan Yàlla, am nga taxawaay bu dëgër. Jomaay nee naa dig nañ ko lu foor, am na ñaan Yàlla ba gëmloo ko, gëmloo nañ ko sax ne samp nañ ko. Waaye sampam nit bokkut ak sampam Yàlla. Te luy seen différence lii la. Xam nga am na samp set moom, kenn du wax ne taxawaay bu baaxul. Mais nag am na taxawaay bu ko gën. Looloo ko dal si diggante ma Pastef bi. Xam nga génn nañ fi, nga xooloo ma Bassirou Diomaye Faye Ak Ousmane Sonko.
ak Ousmane Sonko. Waaw.
Ba mu ko xoolee ma wax la taxawaay, gis nga ni mu fi meloon. Booba xamaguma sax ne Diomaye dana créer parti, xamaguma woon ne su ko créer kiiraay la koy tuddee.
Léegi ma li ma jaaxal sëriñ, ba tey maa ngi ñëw ci domaine bi scientifique bi. C'est sûr que jàpp man dinañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, man gëm naa loolu ah. Mais est-ce que la amoon kon du amaat, Ousmane Sonko joxoñ diw, diw moom dem gagné?
Gis nga fi ma bëggoon a yegg ak yow mooy Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne maa yubaddalu xawlan ladayya wa ma ana bi zalaamin lil abid. Man samay wax kenn du ko soppi si Man du ma tooñ sama benn jaam.
man Yàlla.
Lu tax ma indi aaya bi mooy waxoon naa fi ne Ousmane Sonko taxawaay bu Bassirou Diomaye Faye taxawee jamono jii moom taxawaay boobu la am 2029.
jii nii,
Xam nga waxoon naa la loolu.
Te waxoon nga ma lii de.
Indiloon naa la fi ay xis yom si alxuraan, si yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Yusuf ak jaaruwaay bu leen Yàlla jaarle pour def leen buur. Mu méngoog jaaruwaay Ousmane Sonko. Xam nga waxoon naa la lii. Te boobu Diomaye créé gut partem bi pour tuddee ko kiiraay. Li tax ma indi aaya bi rek mooy bu fekkonte ni waxu Yàlla dañ koy soppi, Yàlla dana dogal ba su Diomaye créé parti, tur bu mu koy tuddee dana, suñu xoolee chiffre dana am chiffre bu ëpp doole Pastef. Boobaa su ma ko xoolee nga gis na xam-xam soppeeku na, waaye du am ba pencam Yàlla. Lu ma la fi mos a wax fii, nee naa la ëtt bii toogagoo fi ma wax fi lu góor di dinti.
Kon ñoom dafa mel ni dañ ko waroon a xool ci ilmu nujum ba noppi soo ko tuddee kiiraay. Bu ma la déggee.
Xaw ma daal seen kiiraay bi fu mu jóge, waaye lu mën a xew daal mooy Yàlla su nammee ab mbir si jaamam ak pexe boo mën a lal, moom pexeem mooy kawe sa bos, dana fexe ba lim namm moom mooy am. Wa makaru wa makara Allahu wallahu xayrul makirin. Yàlla wax na yonent bi ne ko ñoom yéeféere ñi ngi pexe di teg seen ay pion, man Yàlla itam maa ngi pexe di teg sama ay pion, te xam nañ ne man maay ki gën xereñ ci pexekat yi. Du ma sax seen morom ci pexe. Moo tax Yàlla jaaruwaayam mu garaaw, maanaam fu mu xas a bëgg jaam jaarale jaamam, ala kulli haalin noo def dana fa jaar.
Et Macky Sall dans tout ça, danañ ko loolu beneen épisode la, dama koy komp. Kon imam, saa su ne macha Allah dafay wane taxawaay bi nga am ci seetaan. Man ñi ma gis nga jëflanteel yëpp dañuy dugal émission rek ñu seet loola. Man fekk naa fii ñi jóge Espagne ànd ak seeni jabar. Fekk naa nit ñi bàyyi ko ci gox bu ne, te bu ñëwee ci kër gi lañ lay fekk. Des fois sax bu ñëwee dañ naan ana imam. Fekk la des fois imam yëfi booy dis koo diggal ko, des fois mu jëm diina bu naaj, jëm benn ci bu rafet. Maanaam mais koo ci jëflanteel ci côté boobu, wax dëgg Yàlla yonent bi lu man dem naa fi ba Paris, indaale ay yóbbante yu la ay nit terale, wallahi wa rabbul kaaba ci Mustafa, ci jëflante rek bu rafet boo xam ne jëflante kooku ñoom ci wàllu ñaan Yàlla.
Waaw, loolu sant Yàlla Alaaji Buur. Damay wax ne jaam moom mënu dara. Am na suñ benn mag bu baax buñ la wax Serigne Baye Niass, mu ne jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale moo am. Te suñ la dimbalee dana tax nga yab ko ku la mën. Maanaam soo amee ndimbal yow, dana tax nga yab koo xam ne xam nga ne moo la mën fuuf. Lu tax moo la mën mooy jaar waay yi mu jaar jaaroo si benn. Te pourtant li ngay teg lu leer mënu koo teg, li ngay am mënu koo am. Ñun foofu la ñuy gisee. Dama ne fépp fu góor di fanaan ngir ut xam-xam, Yàlla dogal na ne fanaan nañ fa. Lépp lu góor di def ngir ut xam-xam, Yàlla dogal na ne def nañ ko. Lépp lu alxuraan indi ne yoon yiñ jaaree ngir am xam-xam la tañ xam ko ñun, góorgóorlu nañ ba jaar fa. Te bu si njëkk mooy taqwallaay, ndax waxoon naa la fii ne Yàlla moo wax ne wa taqullaa wa yuallimukumullah.
Bés bu ngeen ma ragalee man Yàlla rek ma xamal.
Ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Moo tax may la bañ fexee ba xeetu seet yëpp ñu peeg ko en tant que imaamatu guñ nekk ñun, taxawaay diine buñ am, ñi xam di ñu xam ñu ci charia di jëflante ñun, amuñu woon droit jël benn yoon boo xam ne day méngoog lu charia bañ. Moo tax dañoo xoolaat ban seet moo gën a méngoog alxuraan te gën a yaatu mboolem seet yi. Dañ ko xoolee gis ne mooy xam-xamu biddiw, mooy ilmu nujum. Nga xam ne waxoon naa la fii ne la amut lu nekk ci kaw suuf fii lu mënta gis. Aaya bi nu mu ñëwee ci alxuraan dafa tegtale ne soo nekkee ci kaw suuf dañ lay seetal, soo nekkee ci biir suuf dañ lay seetal, soo nekkee ci kaw jaww dañ lay seetal, soo nekkee ci biir géej dañ lay seetal.
Imam, da nga am seet bu 150 000 francs, 30 000.
Waaw.
Mais quelle est la différence entre ak ni ngay seete?
Bokkuñu.
Lu tax maanaam lu tax nga fixer le tarif quoi, ne d'accord damay seet ku ma woo naa la seetal ci xam-xam bu wér. Waaye nag am na ci ceet goo xam ne 30 000 lay jar. Man loolu mooy sama problème.
Waaw, xam nga loolu seet la goo xam ne dafa méngoog ay affaire. Xam nga tey ji seet bii nii, ku ma mënti oo ne ma seet laa bëgg, man laay sa tur yaay seetal la, dinaa la wax sa ay sarax nga dem defi ko. Soo paree fekkee nga war a ñaanlu nga ñëw ñaanlu, Yàlla rek a xam. Mais dinañ la seetal seet gu leer, soo paree yaa des ak sa bopp. Mais yow mi ma xam, xam nga ma si tëju bu bari si xalwa.
Xalwatu, waaw.
Ñeneen ñi jëflante man itam ñëw si bëri, danañ jëflante ba toll foo xam ne xalwa rek kay régler seen mbir. Ba ma xamee ne xalwa Moo gën a gaaw ngir régler mbiru doomu aadama. Te gis naa ne ñi may jëflanteeg ñu bëri amatuma droit di tëju lu ëpp 3 fan wala 7 fan ngir soxlaay benn nit, yeneen nit yëpp seen soxlay di xaar. Ndax dafa yéexal sama liggéey. Fexe naa de man ci sama jëflanteeg sama borom ba mbiru seet boo xam ne 3 waxtu lay jël.
3 heures de temps.
3 heures de temps lay jël. Su ma naree tëju, may fay sama téléphone. Su ma naree seetal, may fay sama téléphone, tëju 3 waxtu yoo xam ne yëpp consultation lay doon. Xam nga nu mu tudd daanaka pour ñi may seetaan mu jege si ñoom mooy mini xalwa.
Genre riyaada yooyu? Wala bokkul?
Du doon riyaada sax. Parce que riyaada, wax naa la ba sonn, amul tëju. Mais bii seet la boo xam damay tëju te 3 waxtu laay tëju. Maanaam mini xalwa lay doon, scanner. Si sa catu karaw ba sa catu we. Su ma paree si yow, du ma la jox càngat. Du ma la
Soo paree ci yow, damay régler sa problème automatiquement.
Automatiquement, immédiatement. Maanaam dama koy yónnee 3 waxtu, ma oola ne la lii nga am, lii ngay def, lii nga am, lii ngay def, lii nga am, lii ngay def, pare naa ak yow.
Te du jar takkal. Du am takkal naa naanal takkal kiiwal.
Amul. Déedéet, amul joxe cangat, amul joxe fas, amul dara. Scanner la laa la wax si doomu aadama. Comme auto nouveau modèle yi nga xam ne soo duggee taal rek, automatiquement day scanner oto bi ba nga la amul benn panne, mën nga daw.
Wax nga dëgg.
Noonu la mel. 3 waxtu la yoo xam ne yëpp scanner ay doon. Su ma génnee moom, bu soobee Yàlla, lii mooy sa mbir, defal lii, lii mooy sa mbir, defal lii, mooy sa mbir, defal lii, pare naa ak yow, demal ak sa bopp.
Nga def ko.
Gis sa bopp.
Bal ba tàkk.
Xam nga man maa ngi fii, làqatuuma.
Waaw, demoo di.
Yow ñaata nit la fekk fii nga may man moom ñëpp xam nañ fu ma maay.
Wallaay,
Yaakaar naa ne bokk naa si sëriñ yu gën a accessible.
Cambérène fii nga dëkk.
Waaw, ñoo xam ne koo leen fay ko bëggee gis, gis ko. Làqatuuma. Xam nga ku mënta làqatu moom bu def ñemewut a def lu jubal.
Wallaay dëgg la.
Moo tax man loolu ñemee ma ko. Moo tax seet bi ma dëgg ci fixé sama prix man, ndax maa ne ñaan Yàlla du ma si fixé ku Yàlla bind. Mais lii nii leneen la. Bokkut ak ma seetal la, bokkut ak ma war laa jox ay cangat, defal la ko ngir Yàlla, bokkut ak ma war laa wax sa ay sarax, ma waxal la ko ngir Yàlla.
Macha Allah.
Mbir la, looloo tax ñu fixé ko.
Macha Allah, mu ngi noonu. Imaam defaat na retour am, macha Allah, ginnaaw longue absence boo xam ne tey ci Coupe du monde bi la woon, bokk na ci ñi ci maandu woon. Te li tax mu maandu woon ci, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, Coupe du monde bi passé ci laay soo comprendre, ndax man ak moom dañ daan def avant match, def après match. Kon mbokk yi, numéro baa ngi noonu, di leen jox dégg dig daje incha Allah ci ay fan ñëw ci Buur ak Imam.